Waa Xaadim, ñu ngi delloo ziar ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi. Ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmad al Xadim xaadalaahu loxo mataara loxo, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Joal bi ma dëkk, di nuyu waa Caaroy bi may yeewoo, di nuyu waa Jonwaar, waa Caalaan, waa Foway, waa Diofior, Fimela, Mbeelo ngi Gandiaye, Kaolack, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Jawbe, waa Tamba, waa Kawune, waa Janama Laari, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Bawol, Ndangalma, waa Madina Sarr, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Merina jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñi ñuy jàppale, suñu limee duñu matal, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ku si nekk rek fa nga nekk ñu ngi lay nuyu. Di nuyu waa Djilor, Kër Omar, waa Sum, waa Mbam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi, waa Touba Sanoxo, waa Guinée, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, waa Pirada ñu ngi leen di nuyu, waa Wasadu ñu ngi leen di nuyu, waa Ngaabu ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Su ma limee wallaay du ma matal, parce que ñun ñëpp a ñuy jàppale.
Am na solo. Jour combat bi, est-ce que tey, parce que dégg nañ camp Gouye Gui bi combat bi jeexee, ñu ne ñoom avant ñu dugg ci stade bi dañu am foofu ay difficulté bu dugg ci stade bi, est-ce que yoon seen côté loolu dal na leen?
Non, ñun moom loolu mënuñoo dal, parce que organisation la ñuy doxe, staff la ñu yor, 12 personnes lañ ñu may, 12 personnes yi lañ limité, buñ demee ñu dugg sans problème quoi.
Kon ñoom dañoo respecté wul consigne yi, moo tax ñoom am problème ci buntu bi.
Ah, loolu ñoom wax dëgg ñoom la engagé, mais comme da nga ma laaj ñun suñu camp, ñun 12 personnes lañ ñu may, yaa ngi dégg, 12 personnes lañ ñu may, teel nañ ñoo avertir nañu 12 personnes lañ leen may, 15 sax lañ ñu waxoon. Defe naa bi liste bi demee xaw ma lañ woote waat ne 12 personnes lañ ñu may. Ah, ñun tamit ñu defar suñuy 12 personnes rek yóbbu ko quoi.
Yóbbu seen 12 personnes.
Waaw.
Ok, léegi làmb ji début bi ba fin bi. Yow lan nga ci gën a jàpp ci début bi ba fin bi, loo xam ne bi nga njëkkee toog marqué na la ci loo gis côté Gouye Gui, seen côté ak ci côté Gouye Gui yëpp?
Comme bi ma gën a Waa.
Làmb ji yëpp, déroulement bi yëpp. Loo ci gën a jàpp loo xam ne marqué na la ci làmb ji?
Lu ma si gën a marqué.
Waaw.
Maanaam bi rek taxawee guy gi am biñ taxawee ne duñ bëre, guy gi am arbitre bi avertir leen ku nekk benn. Ñu taxawaat, mu ñëw pour wax ak ñoom di leen jox avertissement verbal rek, tourné xool ma rek, ma ne ko attaqué ko. Après arbitre sifflé rek mu dox si kawam. Loolu moom marqué na ma quoi.
Instant boobu yow kon moom def na la signe, geesu na xool la. Nga def
Waa, gestu na ma, parce que moment bi arbitre bi di ñëw di leen àtte si, arbitre bi daa sifflé rek mu tourné far Yàlla suñu bëdi ñeent, ma ne ko doxal si kawam rek, mu yëngal bopp bi rek, après taxaw, arbitre bi wax ak ñoom rek, sifflé waat rek mu dox si kawam.
Ok, kon yow kon même en dehors de mystique bi, yow conseil technique nga ci moom.
Waaw, parce que amaana tey rek tey mun naa ne doo sàkk ku ma ko gën a xam, parce que loolu la Yàlla dogal, parce que ki nga xam ne tey jii plus de 10 ans yéen ñaar yéen a bokk benn lal bi ngeen di tëdd, xam nga ànd rey nit rek lañ deful. Kon kooku mun naa ne xam naa ko bu baax a baax, comprendre nga. Te mbopat ñun ñooy conseiller. Waaw, tey mbopat buy bëre ba mat si niil, bu ñëwee man maay ñëw wax ak moom ne ko defal lii, te Yàlla dogal na tamit moom lu ma ko wax si làmb ne ko defal lii, moom du si hésiter, day def loolu direct, parce que xam na ne man du ma ko digal loo xam ne ëllëg mun na say jëlee safaan wa. Même des fois sax man damay tiit sax, dama koy digal loo xam ne comme mu ngi mel ni benn làmb këfanting day bëre mook Tyson, mook waat non Yékini 2 bu ndaayaan, ñu bëre mi-temps. Après bi may dem benn gaayen woo ma, ma taxaw, mu ne ma magu Yékini 2 mooy arbitre, bu ñu demee ba temps bi jeex rek Yékini 2 la ñuy jox victoire. Après ma ñëw, ma ne ko rek, mu ne ma, ma ne ko kii doxal si kawam nga bëreeg moom daan ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu dox si kawam rek, Yékini 2 mbas ko wër ko ndombo. Man moom damaa yëkkati sama loxo yi ne wuy sama ndey, fan laa jëm, yàqu nañ, xam nga. Après mu génne, mu jël loxo yi dindi ko, génne wër ndombo bi, dóor ko naax, jàpp ngemb li, Yékini 2 en arrière ba génn saako yi. Mu tourné xool ma, ma ne ko taxawal. Mu taxaw, après far Yàlla rek génne ko par point.
Kon moom buy bëre da ngeen di defante ay signes, am na signes yu ngeen di communiquer ci biir combat bi, même bu fekkee ne mi ngi ci biir combat bi.
Ah waaw, bu nekkee mbapat la moom loolu da doon yomb si ñun, ndax des fois dama koy xool mu xool ma, Après mu yëngal bopp bi wala mu piis ma, man ma xam ne kii am na lu mu bëgg a def quoi. Après ma yëngal sama bopp, ñu mu continuer bëre.
Mais ci kaawu guy gi, lan nga gis ne moo la inspiré ba nga ne ko attaqué ko? Loo gisoon instant boobu ci guy gi?
Non, parce que tey jii nii, xam nga, maanaam làmb day baax bu ñuy waxee côté bii, ñuy wax côté bii, mais décision finale day am. Parce que rek sooy xool ñëpp même conseil lañ koy jox, jox ko cër: bul parax paraxee sa làmb, bul parax paraxee sa làmb. Xam nga li ma lay expliquer? Léegi moom day dem ba loolu day travailler si boppam. Comprendre nga?
Da koy téye
Tey mënoon na faa taxaw moo guy gi, ñu taxaw fa taxaw fa, te mbër genre guy gi dañoo doon mbër yoo xam ne bu arbitre sifflé mun nañ laa bàyyi xel, mais buñ la xasee ba ñeme si combat doo leen gaaw a daan. Comprendre nga? Guy gi mënul premier round. Si premier round bi boo ko fa sàccee rek mën nga kaa daan, làmb ji jeexal ko. Mais day am foo xam ne bu fa àggee ba am confiance si bëre ba téye yow, pour nga daan ko problème lay doon.
Loolu nga gisoon moo tax nga ne ko mu attaqué, mu bëreeg moom.
Waaw, loolu laa gisoon te man tamit xam nga rek, man moom ku xam tamit, man tamit dem wàcca làmbu ñëw di taxaw ay taxaw di ko yàq ak ay avertissement, xam nga loolu tamit ça ne va pas quoi. Man loolu laa gën a inspiré wu ba tax ba ni ko demal. Te leneen lu si amoon tamit dama naan man maa ko demloo.
Mu dem Yàlla Mu dem, Yàlla may ko ci ndam ci combat bi, mu daan ko.
Mu dem Yàlla may ko si ndam, waaw.
Mais bi combat bi jeexee, dégg nañ ci ay waxam moom guy gi mu ne dafa blessé ci biir combat bi, avant combat bi. Loolu moo waral jële bi mu yombee noonu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais benn affaire dafa am. Géejawaay moom ku leen xam-xam ne dañoo manqué ay médecin, mais ay rajokat la ñu am. Xam nga ñoom ku si daanu rek ne dama blessé, ku si daanu ne dama blessé. Ñoom moom am nañ ñu mën a rajo, mais ay médecins yu mën a faj lañ amul. Loolu moom ñu ngi siy lancé Ahmed Aïdara mu del leen ay médecins yu mën a faj nag, waaw.
Ah mais est-ce que du blessure boo xamante daf ko loo xam ne dëgg la, parce que gis nañ ko mu wane ay rajoom ci kii bi.
Waaw, mais tamit xam nga fii tamit loo mën a wax rek, maanaam nit ku nekk ak ni ngay tojee sa bopp jinax. Mais comme guy gi ndeysaan ku baax la, wallahi azim, parce que man tamit du ma ne Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma Yàlla, loolu la ma woon baax te tamit loolu laa ko mën a seedeel. Mais dama leen di wax benn affaire, gis nga nit bul jékki rek di jël ay décision xam yoo xam ne donte nag yow la concerné parce que yaay acteur bi, mais lamb dafa am ay réalité. Dafa am ñoo xam ne dañuy werante guddeeg bëccëg ngir yow, am ñoo xam ne dañuy jël seen xaalis di ko teg ci yow, am ñoo xam ne dëkk ba dëkk lañ jógee. Ñooñu il fallait que nga jox leen respect. Respect bi nga leen di jox mooy lan? Boo aptul pour bëre, non bul forcer di bëre ji, parce que am na ñoo xam ne dañuy sonn si yow, lekk ñu ba suur, naanu ñu ba màndi. Am keroog gis nga bi ñuy génn fii, man sama yaram dafa daw, parce que tey jii nii imagineel say morom kese ñooy topp si oto bi, naaj bu tàng jër, wallahi azim, di daw ba stade, ñooñ gënoo leen ndey, gënoo leen baay, te amaana sax boo leen rombee sax doo leen nuyu, mais bëgg moo foor. Xam nga ñooñ dañoo doon nit ñoo xam ne ñu mat a sóoraale lañ.
Mën nañu sóoraale, waaw.
Comprendre nga? Ño tey jii amaana guy gi bu daanoo mun naa dem këram lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd. Mais am na koo xam ne day fanaanee jooy ba bër set te du xam sax li tax mu bëgg ko.
Mu doog ko.
Xam nga day génn ñu naan ko sa mbër mi amul jom, sa mbër mi deful lii, kooku loolu du ko neex. Wallahi azim.
Du ko ne.
Kon nag tey jii nii ñooñ dañoo mat a suuraale. Mbëri nañuy bàyyi ñooñu xel, parce que am na loo xam ne maanaam day yàq làmbu. Mbër mu si daanu ne damaa feebar, mbër mu si daanu ne damaa feebar. Gis nga fii kenn tegu fi kenn loo mënul, parce que yëpp avant la santé moo jiitu feebar.
Waaw.
Xam nga wërgu yaram mooy nit, parce que na ma Yàlla baal, tey jii mbër mun na fee feebar dem di forcer di bëre ji, daanu ne këndëng, làmb jarul loolu. Xam nga feebar nga mënoo, sa moroomu góor téye la, humilier la, dóor la ba nga jël si sa bakkan, loolu làmb jarul loolu. Xam nga kon boo feebaree nga la na nga toog ba wër soog a bëree. Man daal loolu laa gis, te tamit appel boobu laay lancé mbër yëpp. Xam nga parce que tamit feebar médical dafa bokk si làmb.
Dafa bokk ci làmb.
Dafa bokk si làmb, te feebar du nit moo koy teg boppam, Yàlla moo koy teg doomu aadama. Kon boo feebaree nga la toogal ba wër, mais dafa am loo xam ne boo koy wax sax mu jëntal gi nit ñi dañuy dem ba duñ la nawloo.
Duñ la nawloo après combat. Ok, am na solo. Léegi dañuy ñëwaat tuuti ci avant combat bi, parce que gis nañ ñoom ñaar ñu def benn face à face, guy gi ne ko boobu instant boobu ngeen su ko jógee seen combat événement bi, guy gi ne ko li nga yor nii man doyul, demal nga liggéey. Est-ce que wax boobu noonu affecté na leen yéen seen préparation, wala toog ngeen waxtaanaat ci?
Non, wallahi azim, dafa am loo xam ne acteur bi la concerné muy Reug. Xam nga parce que Reug doonul mbër moo xam ne sax day bu nekkoon comme ça day calculer ay poids si mbër, Amaana si Gris 2 lay yokke poids. Mais bi mu sumee ko ñëpp dañ ne Reug mii dafa yeb nit ñi, parce que imaginez poids bi mu bëgg a bëree Gris 2. Mais loolu da ngay nekk xale, ñun duñ toog rek naan ko ay poids 135 ngay bëree nit ak 100, parce que loolu ñeme Yàlla la, parce que yow ki ngay bëreel xamoo lu mu andi. Du dëgg. Ñun xam nga liñ koy wax, entraîner ba nekk en forme, loolu rek mooy l'essentiel bi. Poids bi ngeen di wax sax yéen a si bàyyi xel, mais ñun moom liñ koy gëmloo mooy entraîner ba nekk en forme. Te tamit loolu du lu ko nit di wax, parce que wàllu entraînement moom dañ ko koo bàyyee, moom la concerné. Wàllu poids bi muy bëree dañ ko koo bàyyee, loolu moom la concerné, parce que mooy bëree, moo xam li muy sentir si yaramam.
Moo koy gérer boppam moom ci boppam.
Moo koy waaw. Mais tey jii ñu bëri ñooy rey mbëri, nekk fi naan la ay wàññil sa poids, kii dafa lii, yokkal sa poids. Gis nga loolu amul si làmb. Mbër mun ngaa yokk sa poids, ñëw fekk ki ngay mun ngaa wàññi sa poids, programme xeex, fekk ki ngay bëreel jàpp la rek la bëgg ba sànni la dem yoonam. Xam nga ñu yokk loolu sa poids, fekk yow ki ngay bëreel à l'usure la la programme yóbbu. Mais mbër da nga koy entraîné ba mu nekk au top, loolu mooy l'essentiel bi. Mais ay nekk fi naan la wàññil poids ak yokkal poids, loolu moom ay caaxaan la quoi pour man.
Ay caaxaan la.
Waaw.
Ok, am na solo. Léegi ñu ñëw ci coow li nag fi mu toll nii, bu laa mujj jeexee, amateur yëpp dañ na Reug Reug fi mu toll nii fan la jëm, ñu ne Sa Thiès, ñu ne Lac de Guiers. Lan ngeen di wax ci loolu?
Non, ñun moom ay xale lañ te dañoo am staff, du dëgg. Tey dañuy bàyyi ñu nekkaluñ fi pour benn mbër kese, dañ fee nekkal pour mbër yëpp. Sooy xool rek moo ëpp adversaire si làmb ji, ñun ñëpp la ñuy bëreel, xaritoowuñu ak benn mbër ku dul waa Lamsaar, ñëpp la ñuy bëreel, ñëpp seedeel nañ ñu loolu. Xam nga kon ñun duñu daw ba yàq, duñu yàkkamti di daw bay daanu, du dëgg. Ay xale lañ, dañoo nekk suñu wàllu liggéey. Mais pour en cas de adversaire am, li ma si mun a wax mooy Sa Thiès moom dañ naan Yewwi Askan Wi, mais comme instant Yewwi Askan Wi xew, moom yeewi nañ ko.
Yow ngeen ko, c'est-à-dire.
Du dëgg, defal nañ ko li ko gënal. Moom bu bëggoon a bëreeg rek seen combat taxaw na bu yàgg. Buñ naxante nañ waxtaan dëgg te Yàlla tax. Du dëgg. Ñun musuñu fee andi adversaire làmb boole leen ñu naan bëriwuñoo ak moom.
Teel micro benn place waaw.
Comprendre nga? Sa Thiès sooy xool combat Reug ak Gouye Gui, combat Reug ak Sa Thiès la woon. Xaadim, yow xam nga li ma la wax bu baax. Jambe nga ko côté bu ne, montage nga vidéo yi côté bu nekk, mais ku bañ bañ na.
Mais est-ce que parce que xam nga tamit comme yaa ko wax, ku nekk ak sa palmarès bi ngay suivre, est-ce que instant boobu gisul woon ne combat bi dafa jotagul moo tax nu jëlut combat bi?
Waa mais xam nga tamit lambu dama lay benn affaire Xaadim boo xamul. Lambu ñaari mbër yu bokk niveau mënuñoo bëre. Kii chaque jour nga dégg damaa may kii sens. Xam nga ñoom lu ñuy jaawale ay diwa gën nit palmarès, diwa gën nit palmarès. Gis nga lool amu fi. Parce que gisoo ñu ne kii ñoo bokk 15 mbër yi ñu daan lamb dañoo war a bëre, kii day daan ñële, kii daan ñële rek. Te pourtant mbër yi ñuy daan duñ bokk qualité. Xam nga mais amateurs yi ñooy juger, amateurs yi ñoo bëgg combat.
Mais amateur tamit ñoo bëgg combat bi Reug Reug Sa Thiès.
Xam nga non, combat Reug Reug Sa Thiès moom am na lu ko gën a jaadu, parce que xam nga lu tax tey boo demoon bañ naan la Reug Reug Sa Thiès lamb boolewu leen.
Bu combat bi jeexee.
Xam nga li ma leen expliqué ba ëlbati ko naan Sa Thiès bu bañul Reug Reug waru kaa bañ, nga war a xam ne Yàlla mu ngi àtte, du dëgg. Comme de mbër mi fi toog ne diw diw man ak diw du ñu bëre, bu bëggee ma tëggal ko combat mook diw ñu bëre fay leen, dem bañ naan sa combat ak moom yow ba moom bu bañatul yow waroo bañ. Comprendre nga? Gis nga dafa am mbër yoo xam ne de nature ñoom dañoo bëgg lu yomb. Comprendre nga? Fii nag si Reug moom lu yomb amu fi.
Yow amu fi.
Waaw.
Kon instant bi da ngay gis ne da ngeen dépassé Sa Thiès, ku leen joxoon avance am du ngeen ko jël.
Non, ñun moom boo bëggee dégg-dëgg duñ toog naan bëriwuñu ak diw, lool moom moo koy wax, mais du ñun. Mais tamit ku si nekk am nga droit def ses choix, non? Parce que man moom du ma toog naan dëgg du bëreeg diw, du bëreeg diw, suba mu jël fi avance ñu may vaar. Comprendre nga? Man lu may wax, je pèse bien mes mots. Comprendre nga? Mais dafa am loo xam ne nii du logique gu làmb, parce que tey mënuñu ne Sa Thiès lien naamu guy gi la ba pare nga daan guy gi ëlbatiku di jël Sa Thiès. Non, si nañ waxtaan dëgg rek te Yàlla tax.
Mais bu ñu toppee amateur, est-ce que tamit, mais bu fekkee amateur combat boobu lañ soxla, yéen bàyyi fi combat boobu dem jël beneen combat, est-ce que dina am sens?
Waa mais xam nga luy problème bi tey jii, bu fekkoon moom bi ko amateur yi bëggee moom jox na ko amateur yi, wallaahi azim tàqalikoo nañ bu yàgg.
Ah mais ba léegi combat bi actualité la de.
Xam nga li ma lay expliquer? Mais bi ko amateur yi bëggee moom lu yomb la wëri, parce que imagine, xam nga li ma lay expliquer, lu yomb la wëri dem bëre jeeg ñu yomb ñi. Léegi nag ñun am na leneen luñ bëgg, ñun lu miti lañ bëgg. Waaw.
Ba léegi dégg naa ngeen ne seen Lac de Guiers aussi am na ñu ko wax.
Waaw. Mais Lac de Guiers ñun ak moom combat la.
Lac de Guiers
Mais Lac de Guiers tey damaa seetaan interview mu ne Reug prouvé wul, du suñu morom.
du seen morom.
C'est que nag dëkk bi dafa desee, dafa manqué loi. Xam nga lu tax dafa manqué loi? Ndegam mbër yi mat sa niil ñoo dem ba naan mbër yi bëree di daan du seen morom. Man xamatuma si dara.
Kan moo fi match ni?
Yow Lac de Guiers ñaata combat la fi am? Lac de Guiers ñaata niil la am? Lac de Guiers boo génnee si palmarès am niil du rafetati. Lim niil boo ko génnee si palmarès am du rafetati. Comprendre nga? Mais dafa am loo xam ne nii ñun nekkuñu fi di bëgg lu yomb ak affaire yooyu noonu. Problème bi Xaadim nañ ko wax te dee instant bi nii wallaahi rek da leen di déranger.
Ah mais est-ce que du yoon mu est-ce que loolu tamit du yoon parce que moom daan na Guédiawaye ñaata mbër, daan na fa Elton, daan fa Gouye Gui, ñoom tamit
C'est que ñoom waa léegi nag daan voilà léegi nag xam nga li problème bi, gis nga ni da ngay doon bañkat, daa war a dagg jéng yi. Yaa ngi dégg?
moom la dëgg.
Waaw, wala ñu taxawal seen lii naka ànd dàq rek Géejawaay, coalition ànd génn rek Géejawaay. Xam nga maa ngi ko dégg sax mu naan ay magam xaw ma ay magam lu mënul si man moom mënu ko si man, di expliquer di expliquer.
Est-ce que
Moom ñu ngi ñaan Yàlla combat bi taxaw rek. Day mat si niil, na toog de xaar niil.
Est-ce que jàpp nga ne Cheikh Reug Reug mi mën na ca Lac de Guiers dara te ak ñi su Lac de Guiers comme ñi fa bëree ci ay champion
Ñu ne guy gi ñaata minute lañ bëre?
bëri ngeen lu toll nañ 4 minutes après bëri
Combat Reug ak Lac de Guiers mooy gën a yomb Reug ak guy gi. Leer na wala leerul?
Loolu fan nga teg loolu yow? Ak Lac de Guiers ni muy bëree
Ñun damaa xam ne ñun de Xaadim, ñun suñu dignité mayuñu ñu fay ñu ay millions ñu nekk fa di basket, di handball ak di rugby, di teg ataaya jëmale xola. Bu dee moom lu mu cons la bëgg mun naa jëli ñeneen, mais fii du ko fi conseillé de. Prib dip
ngeen ko la nar a doon.
prib dip. Waaw, Lac de Guiers manul bëre. Lac de Guiers manqué VIP moo ko bàyyi si làmb ji rek, mais yow xam nga ne Lac de Guiers mënul bëre.
Waaw mais yow mais tamit Cheikh
Lac de Guiers du feesal stade, Lac de Guiers du mobiliser, Lac de Guiers du bëre lu neex. Nekk fa naan di cokkaas rétéral xaw ma soo waxee mu naan damaa mën a xeex, damaa mën a xeex boo xam ne dóoru goo fi kenn mu daanu. Hein? Soo waxee mu ne daa cokkaas dem latéral dem gauche. Te man Lac de Guiers balaa maa gën a merci moom nga may ko revanche mu ñëw taxaw di xaar di calcul. Yow kay ku ñuy may revanche daal damaa sonn si Lac de Guiers.
Ah en tout cas Lac de Guiers wax dëgg Yàlla ñun yàgg naa si Lac de Guiers mu bëree mais man mosuma gis bëree mbër ba pare mbër boobu di ko jàpp manipuler.
Yow déglu ma wax la, Lac de Guiers ah diiran xaw ma ñaata at Lac de Guiers ci Papa Sow la daan ak Yékini, te Yékini bi mu koy daan moom ñëpp xam nañ ne sama nijaay jooj dem na mbëbës. Léegi nag yow Yékini la fi daan ak Papa Sow, léegi keneen ku fi Lac de Guiers daan yow victoire boo fàttaliku.
Ñoom la mujjee daan mais léegi à part Lac de Guiers ak kii Sa Thiès. Mais li tax laaj bi dama ma boole woon ci Tapha Tine lu tax loolu te Tapha Tine amul combat instant bi.
Laay laay yow Tapha Tine bi ñu koy tëgg stade boobu dañoo jëlagum guy. Déggoo li ma la Xaadim, lambu ji bàyyiwuñ fi kenn, ñun ñëpp la ñuy bëril.
Iba Mar dëkkoon ngeen ko fa dafa mel ne de
Bañ ko waaw bañ koy dëgg Iba Mar boobu dañoo jëlagum kii nii. Tapha Tine yow dama lay laaj yow léegi yow ma laaj la benn question. Yow Tapha Tine ban mbër nga gis mu sañ kaa tëkk? Wax jee fi nekk rek, mais gars yi ñemewuñ ko de.
bariwul de bariwul
Wallaahi azim comprendre nga? Gis nga la Tapha Tine foo gis mbër di ko laaj kooku daa bëgg a daw làqu ji foofu. Xam nga parce que xam nañ ne moom safara bi nekk Xaadim, ñun dañuy làmb, ñun kafuñu reewuñu. Wallaahi azim te ku ñu jël di nga xam ne yow mii am nga bës, am nga bës boo dul yàkkale fen, di nga bëre ba naaw.
mais waaw Sa Thiès est-ce que tey parce que dañoo wax ne mbëri mbapat yi boo bëri ak ñoom bu leen fekkee waroo leen a may jàmm da nga war a indi ak ñoom xeex jaxase leen soog a mën a bëri ak ñoom. Ñu gis ne Sa Thiès noonu lay bëree baa bi sifflé rek dalal sa kaw.
Sa Thiès nañ bàyyi ba war kaa may chance bëreeg moom, après loolu ñu wax si. Mais chance bi mayeguñ ko chance nag, wax dëgg neex Yàlla waaw.
May gu leen ko sànq wala si amatum lu mu la laaj naa la bàyyi Cheikh looy tàggoo.
Est-ce que du genre technique rek pour ni ngeen def?
Cheikh ñu bàyyi la nga tàggoo jaajëf maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw ñu ngi maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Xaadim waaw jaajëf.
Macha allah.